Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man tam aussi, man maay docteur Modou Fatou Diouf, man maa nekk médecin chef bu centre de santé Sëñ Saliou bu 28 bi.
Ñu muy waajal li nga xam si ne mooy tabaski gi. Te tabaski gi ko wax wax ndawal gi nga xam si ne moom leen jëfandikoo. Ndawal googu nga xam si ne moom leen jëfandikoo ci tabaski gi, lan mooy njariñ ak lan mooy lor yi?
Waaw, ndawal li ñuy jëfandikoo ci tabaski gi, ku xam xam ne ndawal lu am solo la ci yaramu nit. Comme boo xoolee ndawal, li ci ëpp ay protéines lay nekk ak mi ngi mel ni yàpp daal. Mën nañ jàpp ne ndawal mooy yàpp rek. Moom mook nen ak ñebbe daanaka ñoo bokk lu ñuy def ci nit. Waaw, pratiquement li ngay mën a amee ci ferment ci yaram wi soxla daal, nga lekk yàpp wala nga nekk ñebbe wala nga lekk nen, pratiquement ñoom ñoo bokk le plus souvent lu ci nekk loo xamante ne nii yaramu nit da koy soxla. Maanaam bokk na ci ñam yi nga xamante ne nii baax na ci yaramu nit. Waaye nag Olof Njaay nee na lu ëpp tuuru, dara lu ëpp baaxul. Maanaam boo xoolee tabaski gi niñ ci jëme nii it, ndawal gi day nekk loo xamante ne nii lu bari lay doon. Waaw, presque mën ngaa dugg ci génn kër fekk ñu rey fa juróomi xar. Daanaka yàpp wi niñ koy toggee day daal di bëgg a jéggi dayoo. Lekk nag moom liñ naa lu ëpp tuuru. Loraange yi nga xamante ne nii mën na ko indi mooy benn ci loraange yi mooy fër, mën na indi fër. Maanaam biir boo ko yenee lum àttanut, mën na jaxasoo ba fonctionnement ba mu waroon a fonctionner dootu ko fonctionner. Lu mel ni ay wàccu mën na ci ànd ak fër bi, mën na ay biir yuy metti, ay biir yuy daw, yooyu yëpp mën na ko jur. Maanaam loolu intoxication lay ne, maanaam li nga ci jël dafa ëpp. Maanaam boo xoolee tamit rek tabaski gi, bu dul yàpp bi it, am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii yuñ ciy boole yoo xam ne day indi problème, ndax yàpp bi façon gañ koy toggee, maanaam yiñ koy toggeek liñ koy booleeg yooyu yëpp, suñ ko respecté wut itam mën na indi problème. Waaw, togg bi surtout bu fekkee yàpp bu am graisse la, nga toggaat ko defaat ci dëwlin bu bari it, loola gënul, ndax presque graisse soo ko toggee day transformé mu nekkaat diw. Après nga boole ci diw it, bu fekkee diw bu bari moom baaxut, baaxut ci dara daal. Maanaam loolu surtout cholestérol lay nekk loo xamante ne nii ñi féete mag tam mën na leen indil problème, soit ñu mel ni ñu am ay tension ak ay yeneen feebaru xol ak yooyu. Loolu daanaka daal baaxul ci ñoom. Ni ma ko mën a misaale daal mooy nit bu bëggee wér, foog lekkam mu fexe muy bañ a niin ba mu ëpp, lekkam di bañ a saf suukar ba mu ëpp, lekkam du niin ba mu ëpp, du saf suukar ba mu ëpp, du saf xorom ba mu ëpp. Ñett yooyu daal ku ko mën di moytu ci sa lekk te di yëngutu, Yàlla mën naa def nga am wér gu yaram. Ginnaaw bi nga lekkee yàpp ba pare, li ci gën mooy lekk loo xamante ne nii da koy day reesal yàpp bi, day reesal yàpp bi daal moo gën. Surtout liñ ciy gën a taamu mooy lu mel ni café wala ataaya, yooyu dinañ faral di reesal. Mais yeneen yi yu mel ni ay salade de fruits moom it day dikkaat daal di bëgg a diis lu, ndax soow la, soow soit ci meew la jóge, maanaam day bëgg a doonaat loo xam ne lu diis la, loo xamante ne ni li ko reesal tam du yomb. Waaw, maanaam yenn yi daal moom gënu ci daal. Moom boo lekkee ba suur daal, lu mel ni café wala ataaya moom soo ko mënee naan moom dina faral di reesal. Waaw, mais dolliwaat ci yeneen ci yàpp bi, lekk yàpp ba pare lekkaat loo xamante ni nii reesal la koy reesal du yomb, comme ni ma waxee nii, li ñuy tuddee fër mën na ci am, waaw.
Ci yàpp boobu tamit dangay gis ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo, waaye buñ ko jëfandikoo par dañuy li ci seen xel day daal dem day tëdd rek. Loolu tamit ban conseil nga ciy jox?
Waaw, lekk tëdd moom baaxul, baaxul ci kenn, ndax bu fekkee sax dañuy wax ci lu jëm ci wàllu lislaam sax da koy digle. Maanaam bu fekkee lekk nga ba pare, soo mënee doxantu dara moom moo gën, waaye lekk ba pare rek.
Tëdd moom baaxul ci benn façon, bu dul tabaski ak beneen bu mën di doon. Lekk moom, boo ko defee ba sa biir fees, def ay jéego, waaxu, bu dul waaxu bu tàngit, nga buuse, fexe déplacé wu, moo gën lekk lekk tëdd moom baaxul. Xam nga muusal déjà soo ko defee du ànd ak hygiène, ndax déjà mën nañ ko togg, daa nañ koy togg ba du ñor carrément. Ñii soit buñ ko toggee ba pare, foog nga mel ni lu koy weer, teg ko foo xam ne nii soit ngelaw dina fa ñëw, poussière yeeg yeneen yooyu yëpp mën nañ ci dugg. Boobu man bokkul ci li nga xamante ni dama koy conseillé. Même muusal bi it mën na yàqu te nit ñi duñ xam ne lii yàqu na, te boo ko lekkee it mën na la jural ay jafe-jafe. Li ci gën daal mooy conserver ko ci au frais, fu sedd, foo xamante ne nii du yàqu, du am benn kii bu ci nekk. Yaakaar naa daal boobu mooy mi nga bi nga xamante ni moom moo ci tane, ndax boo ko defee mën na bañ a yàqu, te hygiène bi tam dina ci am, cet gi dina ci am, par rapport ak nga muusal di ko weer ak di fexe muy fendi, soit mën na dem ba jax yàqu sax, te bu yàqoo nit ñi mën nañ ko bañ a xam, mën nañ ko togg ba pare sax doog di xam ne yàqu na. Muusal bi moom, wax dëgg si Yàlla moom, man du ma ko conseillé kenn, ndax boo ko muusalee ba pare, foo ko mën di tegit, soit bu dee da nga koo denc foo xam ne ngelaw du fa dugg sax, yeneen mën nañuy dox wala leneen ak leneen ba contaminer ko sax, ba boo ko toggee tam mu jural lay jafe-jafe. Li ci gën daal mooy ku am frigo wala congélateur, soo ci ko ci mënee denc moom, boobu moom wax dëgg si Yàlla jàpp naa ne moom mooy bi nga xamante ni moo ci tane. Li ci gën daal mooy bu fekkee génne génne beeg yooyu mën na ci bañ a am, moom moo gën, ndax génne beeg diggante bi ngay génneeg bi nga koy teg ak bi ngay kiyaat ak yeneen ak yeneen mën na ci dem. Waaw, laal bi daal moom su mënee gën a néew moom, wax dëgg si Yàlla moom moo gën daal. Waaw, li ma leen di conseil bi ma leen di jox rek mooy bi nga xamante ne nii dama koy sukkandikoo ci bul ëppal dara ci sa yaram. Maanaam même lekk yi yu doonul tabaski ak leneen it, boo bëggee dara ba jël ca loo xamante ne nii sa yaram soxlawu ko it, ay jafe-jafe la lay indil. Maanaam ñu fexe teey ci, ndax am na ñoo xam ne seen biir miinul lekk yàpp bi wala miinul lekk ci benn quantité bi. Même bu doon leneen it, sa biir miinu ko, boo ko ci defee mën na la jural ay jafe-jafe. Ñu fexe daal nuñ ci gën a mën a néewale li ñuy lekk moom ci bis bi moom, ñu fexe néewal ko. Te koo xam ne nii it fexe nga ba lekk ba pare, bul lekk yàpp bi ba pare rek tëdd. Soo mënee doxantu, boo ko lekkee ba pare, fexe tam naan yoo xamante ni comme yi ma digle, lu mel ni attaaya wala café, pour mu reesal ko, boo ko mënee it moo gën daal. Da nga wax tabaski bi rek, mais man jàpp naa ne tabaski ak leneen ak leneen yépp dañ koy utiliser. Même bu dul tabaski it, bouillon yi ñu ngi koy utiliser. Damay dellusiwaat ci li ma la waxoon léegi nii rek, ne la pour être en bonne santé, pour espérer être en bonne santé, boo bëggee am wér gu yaram, da ngay fexe tu manges moins gras, moins salé, moins sucré et tu bouges. C'est-à-dire yow sa lekk bu mu faral di saf xorom, bu mu faral di saf suukar, bu mu faral di niin ba yooyu ëpp. Ñett yooyu boo sàmmoonteeg moom, benn amu ci, benn ëpp ci, ba pare sa yaram di yëngu, kooku mën naa Yàlla defal ko mu ànd ak wér. Voilà.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.